Li nga wax am na solo, mais ñu gis ni benn révélation si Mo Gates, ñu gis ni nga def sa defaat si beneen vidéo di ko appuyer. Lu tax loolu en fait?
Non, appui ba Mo Gates. Def naa benn émission fan yee passé, leeral askanu Sénégal, parce que affaire boobu daf ma metti woon daal.
Nu la mettee?
Daf ma metti parce que Sénégalais yu bëri dañ ñëw taxaw ne man Mo Gates maanaam laa jëlal part, ñii naan Mo Gates daf ma fay, ñii naan damay dugg Mo Gates. Te Mo Gates, Yàlla xam na ni sama téléphone yi nii yoruma numéro am. Musuñu gisante, xamante wuñu. Xëy na amaana xëy na mu dégg Khalifa Rappeur, man tamit man maa ngi dégg ay Mo Gates. Te man li ma dégg man si moom moo yu baax yi, maanaam yi nga xamante ni yàgg na ko defal tarixa yi, yaa ngi dégg, ak diine gi, ak tamit yenn combat yi muy tëgg ak yenn yi muy événement yi muy tëgg pour musique sénégalaise, yaa ngi dégg. Man loolu laa dégg. Récemment sax laa jotoon dégg fan yee passé que ni xaw ma dafa amoon benn vidéo ak benn borom ñaari tur xaw ma. Te Yàlla xam na ni gaamal la sum waaye man loolu su ma ko gisoon, su ma tegoon bët vidéo boobu noonu, parce que bi ma defee sama vidéo bi noonu ba pare ba jël kaamil alxuraan bi waat teggi tuuma ne vidéo boobu musuma ko gis. Am na ku ma envoyé vidéo bi.
Mooy moom Pape Maye.
Waaw, xam nga man tey si tey dëgg laay dund, Yàlla rek a tax. Koo xamante ni gaamal la sum waay, gaa yoruñu wërsëgam, joxuñu ma ma lekk, joxuñu ma ma naan, damaa ngi sant Yàlla bu baax. Kon man la laay wër di dungu, mais kon xaaral ma nekk man xaj saa waay, man du ma dungu kenn, du ma mar taatu doomu aadama, jamais de la vie. Yàlla mooy sama wërsëg, te lu ma war a coob dama koy coob par la force, kenn mënu si dara. Xam nga ñun dañoo nekk ay xale yu ndaw tiim ay millions saa waay di noos ba mu jeex, ñun xaalis jaaxaluñu, am ak ñàkk lañ yamale. Mais dama ni maa ma leeral foofu. Léegi tey si tey li taxoon ma wax noonu si Wally Seck, parce que mere kese la woon naa mere, ma profité waale maanaam si vidéo boobu noonu wax sama message, parce que gars yi dañoo neex a wax loo daal, dañoo yomb a secouer, xam nga. Waaw, da ngay wax gars wala suma ñu génn tëbaka dal yi nii mooy loolu. Man dama profité maanaam si occasion boobu noonu, yaa ngi dégg, pour jàllale maanaam Message pour intérêt askanu Sénégal, mooy que Wally Seck, ngir Yàlla wa rasulillah, ay waay Wally Seck booy faramaareen bi, ngir Yàlla wa rasulillah, ñun bañuñu la, soxlewuñ la, musique bu neex ngay musique, barki alxuraan, te fu ñu dem dégg sa musique, sa musique neex na, lépp jar na yoon.
message.
Mais ngir Yàlla wa rasulillah booy, suñu ay jarbaat ak suñu ay doom, déglu ma, ngir Yàlla, suñu ay doom, suñu ay jarbaat, ah, ak xëy na sax incha Allah suñu ay sët, booy da nga may nopp ak bopp, xam nga, bu fi defati sax ay affaire de deux puces quoi, wala ngay def ay promotion deux puces, xam nga, wala muy am maanaam si sa ay soirée wala si sa ay événement, ñun loolu kese la quoi.
Mo Gates, man ma dégg ni jox na la xaalis.
Loolu képp ku ko wax day fen. Barki alxuraanul karim, moo gis musuñu déggante mu naan maa xoola waxal Wally Seck lii, waxal Wally Seck laa.
Encaissé wu.
Dama ni la moo gis saa waay dama ko musul sax dégg bay encaissé. Tey si tey nax Xalifa dama koy nuyu, sama nijaay la. Xalifa sama nijaay la. Noonu la demee, Xalifa bi muy àndal sama nijaay la. Te Xalifa sax moom moo la gën. Xalifa moom xam nañu. Est-ce que ay dégg, xam nañu bu baax, xam nañu ñun moo gën sax Wally Seck nañ yamale. Wally Seck tey si tey vidéo boobu noonu maa ngi la sum waay moo gën si mu nekk ak borom ñaari tur boobu noonu. Ma loolu su ma ko teeloon gis, xëy na amaana du ma sax wax si moo gën si.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Léegi tey si tey xëy na moom, parce que fii ñëppay juumaa, ñëppay juum. Xëy na maanaam sóoraalewul woon ni que borom ñaari tur ñun Sénégal dañ ko baare carrément, dañ ko bëgg criminaliser.
Dañ ko kura.
Di ko lancer rek ndax message moom tamit moo gën si bu mu sax dugguti si yooyu. Bu mu sax dugguti si ay affaire de deux puces wala ay xama deux puces yooyu, parce que xëy na moom promotion maanaam la ko deux puces bi doon defal, moo tax mu ko doon filmer di def ay affaire di bruit. Xama moo gën si deux puces yi bu ñu jaaree gauche yow jaaree droite, bu sax am looy wax ak ñoom. Loolu lañu am message bu ñu koy wax. Te moom kaaw ba fee la nekkoon, waaye bu fi nekkoon fii Sénégal naan day am lien ak deux puces wala genre yooyu noonu, wala mu jël deux puces sax saawaay mu koy defal promotion wala dara, ñu dal si kawam. Saawaay yi dëgg bi. Dëgg bi mi ngi fi xoola pour ñëpp. Saawaay amul moo gës, amul Wally Seck, amul Massamba, amul Mademba.
Man nag
Yow sax laa lay wax nii, boo wàccee yoon xoolal na la wex xaat. Yow yaa gën a xam sax loolu yow. Doo mbir naa nga doo ngaaxa te yooyu doo si dugg, incha Allah suñu xel dal na si yow. Waaw.
Ñu dégg benn information mooy Kounkandé dañoo def test mu positif. C'est-à-dire mu corona, c'est-à-dire dootul xarati géej gi.
Am daa bëri pexe. Bëri pexe la def ak mën a fen. Day fen. Coronawul. Day jël benn médecin rek gaamal la sumwaay xëy na 500 000 yu mu proposé woon booy Yoof yi pour ñu ñëw maanaam tas événement bi ak li mu bëggoon maanaam fay ñi nga xamante ne nii ñooy communicateur traditionnel yi. Xam nga mafia yooyu noonu mu duggoon ba Yàlla weer ko mu kalaate. Xëy na xaalis boobu la jël rek dem fay ko benn médecin bu ñàkk jom mu ñëw ne ko corona la, yaa ma gën a xam, daa bëri pexe, daa mën a fen.
Mais yow loolu émission bu ñu la invité ba ngay këpp ndox pour la après nga jaar noonu tàggatoo.
Waaw, loolu mooy message sax bu may tëjee. Di wax ni ñun soxoruñu, iñaanuñu.
Dëgg la.
Noonu la demee. Te tey si tey ay porteur de voix nañ, ay artistes rappeurs nañ. Xamal ma la suñu Sénégal ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Bu leen neexee képp ku mu neex na def mafia, na def lu bon, na def yëfu saay-saay. Mais bu suturaalee boppam rek maanaam xëy na Yàlla suturaal ko. Mais ku ñëw taxaw publiquement ne day def lu bon pour yàq maanaam suñuy ndaw wala pour gaama la suñu waay yàq suñuy valeur wala pour tutoyer suñu diine wala dara, ñun saawaay su boobaa xoola loolu si bañul la ñun bañuñu ko si quoi xam nga. Waaw, di wax ni tamit ay champion nañ, di wax modestement ndax macha Allah xam nga ay capot nañ te ay borom xel nañ, ay responsable nañ, jàng nañ, xam nañ ñu réew mi di doxee ak yëpp.
Lu tax nga këpp leen?
Waaw, te ragaluñu. Te tey si tey mooy li ma la fa laa ñëw ma ni la ñun macha Allah alhamdulilah ay champion nañ te ay kilifa nañ. Kilifa du âge, xam nga ma la wax, ay kilifa nañ si mim réew. Nekk ay responsable. Boo ñu invité di ñu jéem a tontonee wala nga ñuy jéem a àtte ñàqal wala nga ñuy jéem a ñàqaloo fayda.
Da ngay këpp ndox.
Non, dama ni la oh journaliste yi sa mbokk yeex ñoom ñëpp nañ bàyyi xel loolu.
Bàyyi question bu ñu lay posé la.
Non, loolu du question. Non, loolu du question. Non, loolu du question. Loolu du question. Non, Sénégalais yi dofuñu. Képp ku seetaan émission bi dina xam maanaam ñoom li ñu doon wax ba xam question la wala xëy na di ma jéem a xas wala di def ay affaire. Xam nga, parce que mënuñu dugg si benn affaire. Yow xanaa question sax, yow journaliste boo amee xel nekk journaliste bu aay bu professionnel, soo posé question ki nga posé question ne la non bugguma wax si loolu, nga bàyyi mu sedd.
Dëgg la.
Wala mais ngay insister gars yi man la sumaay nekk fa di def ay affaire naan da ngay ndellu naan da ngay xaste wala dara, dañoo am chance sax.
Ah.
Gis nga kaamilu alxuraan bu teguwul woon si table bi, table bi laay yanu teg leen ko. Te su ma amoon butéelu ndox bu mag dinañ tooy xepp. Dañu am chance ba butéelu ndox bi fa nekkoon butéel bu ndaw la woon.
Bu ndaw.
Ñun ay seetu nañ, amuñu problème quoi. Xam nga na gars yi maanaam di nite rek di def yëfu nit.
Mais lu tax Lu tax bokkoo Y'en a marre?
Jàmm ak salaam. Muy neex.
Lu tax bokkoo?
Mais tant que boo ñëwee nañu fi indi ay affaire da reewande fii loo leen fi indi fekk ko fi.
Mais lu tax bokkoo?
Toolu ñu fi naan leen ay baal leen ñu àq wala bàyyi leen mu sedd wala jënd nañ glace. Jamais de la vie. Saa waa ji fu mu yam na neex nekk leen ay nit ngeen nitee comprendre na ñun ay seetu nañ loolu fi indi fekk ko fi loolu kasa la.
Lu tax bokkoo?